Bàkk bi jib na, xibaar yi door. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ak mbas mi di coronavirus. Lu toll ci 127 doomu aadama am nañ li nga xam ne moo di coronavirus. Am na ñaar ñu ci génne àdduna, 14 ñu ngi ci bërëbu réanimation yi. Mbas mi di yokk tax na ba jëwriñ ji ñu dénk kaaraange biir réew mi, Antoine Félix Diome, jël na ay matukaayam. Nee na na ñëpp takk seeni masque. Mbooloo mi ñu faral di gis ci plage yi, terrain sport yi ak itam boîte yi, tere nañ ko. Képp koo xam ne respecté wul yooyu les mesures, dinañ la teg ay daan. Ñu wax ci njàng mi, waa ONG Eden ñuy wëyal seeni liggéey. Ñoom nag demoon nañ fële sa ñàgg. Foofu nag ñu ngi sensibiliser askan wi ngir ñu jox xale yi seen àq ak seen yelleef. Ñu teewlu président ONG Eden, Ibrahima Diagne, ci micro Alioune Badara Diop.
Lu ñu tax a jóg tey mooy chaque année dañuy commencer door loo xam ni moom mooy activité enfant yi. Activité enfant yi, lan moo koy dooral? Mooy dañ leen di renforcer, dañ leen di yokk, dañ leen di jàngal, dañ leen di teete pour ñu xam seen droit, xam seen devoir, pour ëllëg ñu nekk ay citoyens. Eden nag day bànqaas boo xam ni lu ko tax a jóg mooy protéger, mooy jëmmal, mooy màggal xale. Loolu moo tax tey ñu ñëw ñàgg pour célébrer la rentrée des clubs d'éducation aux droits de l'enfant.
Ci cérémonie boobu, waa tribunal bu Tëngéej teewoon nañ fa. Seen njiit bi di madame Aïssatou Kane nee na état civil bi am na doole fu mu toll nii. Loolu tax na mu ngi ñaax wéjur yi ñu utal seen doom ay këyitu juddu. Youssoufa Mané.
Damay wax ne xam nga état civil dafa am importance, te tribunal d'instance bu Rufisque, première liggéeyam en quelque sorte dinaa wax ne état civil la. Te ñu ngi jàpp di def ay audience foraine, di def ay audience, ay centaines de dossiers yu ñuy enrôler par semaine pour xale yi am këyit. Donc ñun ñii sax xam nañ ki nit ku juddu am këyit et ñu ngi ci béy suñu waar. J'avoue que def nañ ay audience foraine. Audience foraine yi, pas mal d'enfants jox nañ leen këyit. Mais problème ñàgg beneen problème la, parce que la plupart xale yu fi nekk juddoo ñu dans le département. Guédiawaye la ñu jóge, département de Guédiawaye wala département de Rufisque, de Pikine. Et bu ñu ñëwee dañuy bëgg ñu judduwaat, te loolu dafay xaw a doy waar. Te loi bi lu mu wax dafa leer: nit ku nekk fu nga juddoo, foofu nga nar a amee këyit. Mais ñun suñu wàll, le droit à l'éducation, dégg nañu xale yi, le droit à l'enregistrement à l'état civil, bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw pour xale yi am këyit, parce que seen droit la.
Ñu ñëw ci xibaaru bitim réew. Foofu sa Mali, militaire yi bokk ci Conseil national de transition, seen lim toll na ci 9 jàpp 12. Ñoom nag ñu ngi doon liggéey démb ngir def benn règlement intérieur boo xam ne Cour constitutionnelle moo ko war a dëggal. Liggéeyu Conseil national de transition boobu dina war a door ci fan yi di ñëw. Fële ca RDC, Jeanine Mabunda nekkatul njiitu Assemblée nationale. Moom moo fa njëkk a nekk njiit bu jigéen, waaye du moom kese lañu jële sa poste ba. Am na cinq yu bokkoon ci bureau ba yoo xam ne itam jëlee nañ leen ci seeni poste. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yi. Woy leen di topp programme Zone 7 TV. Jërë ngeen jëf.